Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, ñu ngi leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nee na Aïssa, tu m'as déçu vraiment, danga maa bett, parce que wax dëgg Yàlla, man xam naa ne Sénégal dafa am ay journaliste, mais man vraiment ci journaliste yi laa la classé woon, mais tu m'as déçu beaucoup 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 beaucoup. Maa ngi gis nii ngay dox wutali ci ak kuluna, maa ngi gis nii ngay dox wutali ci ak kuluna, ndax sa émission bu mujj bii nga xamante si nii da nga invité journaliste bi gën a ñàkk jom, bi gën a ñàkk diplôme, bi gën a ñàkk fasaha, bi nga xamante si nii mënta indi benn argument nga dégg ko ci sa bopp bi, mooy Aïssatou Diop Fall. Mu toog di xas ay nit yu ko gën fuuf, yu gën ay mbokkam fuuf, muy waa Pastef, di leen traité lu ne, jiital ci président Ousmane Sonko. Nee na Aïssa, amoo looy def lu dul ne xujju xujjaaral di ko xool, recadré woo ko, lijjanti woo ko, bàyyi mu wax lu ko neex. D'accord, am nga droit far, am nga droit jël position, mais dama jàpp ne fi ma la tegoon, jàppoon naa ne yow sa niveau du wàcc, du baaba foofu noonu. Barke Alxuraan, dama trompé wu ci yow. Nee na Aïssa, dama trompé wu ci yow. Barke Alxuraan, danga maa bett. Boo yamoon ci loolu mu neex. Ki fa teewal Pastef jël kàddu gi di wax, di recadrer Aïssatou Diop Fall, di leen wax ne dafa wax ba doyal, recadrer wu leen ko, ngay burxal ci suuf ay kàddu naan may ko ndox mu naan. Tima dusi baat yooyu ay baati ruube la, ay baati mbalag la. Tima dusi bukk kii bi nga gisee rek ñu invité Aïssatou Diop Fall rek, yow waroo woon a présenter émission bi, parce que sa caractère ak ni muy wàccee sa crédibilité, parce que yaa ngi jàkkaarloo ku arrogant, yaa ngi jàkkaarloo ku ñàkk xam-xam, yaa ngi jàkkaarloo ku ñàkk argument, yaa ngi jàkkaarloo ku réew. Te yow sa cër war na weesu loolu, war na ëpp loolu. Man dama jàppoon ne Bougane mënu la dugal ci manigansam yi muy def, dama jàppoon ne Bougane mënu la dugal ci tappaleem yi muy def, dama jàppoon ne Bougane mënu la jële ci journalisme di la politiquel, di la politique loo. Te foofu télé boobu ku fa toog da ngay politique. Yow rek laa jàppoon ne yaa ci mucc, waaye soo demee bay mbalak di sërxal ay baat naan jox ko ndox mu naan. Bi Aïssatou Diop Fall di wax, di saaga président Ousmane Sonko, di saaga waa Pastef, di leen traité ay nit yu bon, di leen traité lu ne, yow est-ce que wax nga mayel Aïssatou Diop Fall ndox mu naan? Parce que mbalagoo ko, bëggoo ko dagg, bëggoo ko tromper, parce que li muy wax mi ngi dugg ci sa biir xol, parce que yaa ngi dox jublu ci ak kuluna. Da ngeen di bàyyi seen yu ñàkk fayda yooyu ngeen di def. Ñun nekkuñ ci yooyu de, nekkuñu ci bagage yooyu noonu. Li ñu yor dafa sérieux, muy am réew. Bu ngeen di invité, da ngeen di invité ku am xam-xam, mais bu leen invité nit koo xamante si ni sagaru nit la, tekkiwut dara, lépp mi ngi ci mbedd mi di taxawaalu, lépp mi ngi ci internet bi di taxawaalu, ngeen invité ko muy xas nit ñi. Nit ku bon, ku yées, koo xamante si ni gàcce du ko rey, invité ko. Nen na Aïssa, man jàppoon naa ne wallahi alazim danga maa trompé, barke alxuraanu karim danga maa trompé. May ko ndox mu naan, ngay burxal di mbalak. Seen yooyu ngeen di bàyyi pour bu ngeen invité waa Pastef jàpp ne du ñëw, pour ngeen mën a wéet ci plateau bi. Suñ ñëwee ngeen teg seeni ay lobby ak seeni galgal, mais yooyu ça ne passera pas. Nee na Aïssa, vraiment yaa war a sut lii, yaa war a ëpp lii. Da ngaa jàng ba am ay diplôme, Bougane sax yaa ko raw, yaa ko ëpp diplôme. Sa carrière moo gën a baax bu Bougane, parce que carrière Bougane bépp manipulé la ak sos, deful dara ci dëgg, lépp ci caaxaan la ko teg. Bu mu la dugal ci bagage yooyu, parce que xeex bi fi mu jëm dafa sori te dafa metti. Man.
Man jàpp naa da ngaa war a rester ci sa journalisme. Ku wax lu jaadul ci plateau bi nga recadré ko, loolu mooy fulla. Même soo koy def ba pare ñuy bind liitar lettre dàq la, da koy jar ci yow, parce que loolu mooy sa honneur, loolu mooy sa crédibilité. Te crédibilité de boo xasee ñàkk doo ko amati. Te ñun yéene nañ la crédibilité, te tànk yaa ngi toog seen TV di gën a ñàkk sa crédibilité, parce que ñu ñàkk faydaa fa nekk, ñu ñàkk jom. Boo koy seet jubalil ba biir seen TV nga fekk ko fa ci ñuy toog ci plateau bi di wax, parce que ku fa toog di wax rek dañ laa am lu la sexal pour ngay wax. Loolu nag jëfi ñàkk jom la, jëfi ñàkk fayda la. Moo tax man bëgguma la woon a séen ci lii. May ko mu ndox mu naan. Quelle honte! Journaliste, nit di saaga nit, di xas nit, recadré woo ko, ko débatteur am di tontu ngay mbalak naan may ko ndox. Yëf yi ñàkk fayda yooyu vraiment tu ma dusi barke alxuraanu karim fa ma la tegoon. Dama bokk ci ñuy wax ne boo nekkoon ci yeneen plateau yu dul seen TV da bokk ngay bokk ci journaliste yi may gën a seetaan, parce que damaa jàppoon ne journaliste ngay def. Mais dem naa ba xool ne yaa ngi jublu ci yoonu kuluna, parce que kuluna baaxul, day yàq nit. Te seen TV ñi ngi lay yàq bu baax a baax, soo ko yëgee ak soo ko yëgul. Parce que Bougane li mu gëm mooy ku toog ci télé bi da nga koy maral ginnaawam, mbaa doo fayeeku, mar ginnaaw rek mbaa doo fayeeku. Waaye yow sëñ bi, yow invité ay Aïssatou Diop Fall yu réew yu xamadi yi nga xam ne amuñu xam-xam, amuñu dara, seen àdduna, seen vie privée lépp ci mbedd mi, ñiy jëflanteel ak ñëpp toog ci télé yeeg internet bi naan ma def la nangam, boo ñëwee ma def la nangam. Ñooñu noonu yow nee na Aïssa, yow yaa war a rus sax toog ak ñooñu, parce que ñun jàmm leen la yéene. Te tant que yaa ngi toog ak ñooñu doo am jàmm, parce que ñooñu duñ ay nit yu baax. Ñooñu duñ ay nit yu baax, ay nit yu yées lan, ay nit yu bon lan, ay nit yu saay-saay lan, ay nit yu kàccoor lañ. Ñoom ngay toogal à chaque fois. Te loolu bu ma doon yow dama ciy génn, wala ma bàyyi mbalak bi naan ay jox ko ndox mu naan. Bu nit di sax saaga Sonko du ngeen ne jox ko ndox mu naan, bu nit di tontu ngeen di mbalak naan jox ko ndox mu naan. Yëfi ñàkk fayda yooyu ñun nekkuñ ci bagage yooyu.